Njiitu réew mi di Macky Sall ak rakk ji di Aliou Sall, looxoor ak njaaxum gi nga xam ne moom lañ leen di tudd ci lu jëm ci mbirum pétrole ak gaz bu Sénégal, ci la yéenekaay yépp daal di xëy tey. Yéenekaay gii di L'Observateur ak Enquête ak Walfadjri ak La Turbine ak Les Échos ñu xamal laan ñu jamono ji nag cere ji El Hadji Hamidou Kassé daan na si sotti suuf, ndax ki nga xam ne mooy Aliou Sall bi ñu ko tuumale ay loxoor ak njublang ci lu jëm ci pétrole bi ak gaz bi, moom ak i avocat am doon nañu weddi di lay. Waaye nag jamono ji mën nañoo wax ne El Hadji Hamidou Kassé dafa gas am pax ba mu xóot, daa di say dugal Aliou Sall, maanaam da koo gën a dugal ni ruba sànq na rakku njiitu réew bi moom El Hadji Hamidou Kassé. Lan moo xew ak lan moo ko waral? Yéen a kaay gi mu ñu xamal laan ñu moom El Hadji Hamidou Kassé dañu ko invité woon ci TV5, ba ñu ko laajee lu jëm ci mbiri Aliou Sall ak pétrole bi, la mu xamle nag moom mooy société Aliou Sall bii di Agritrans daan nañu say def ab virement boo xam ne toll na ci 146 millions. Te nag moo ne day moom Aliou Sall, ba ko journaliste yi laajee ci lu jëm ci wàllu woowu ba muy janoo ak taskatu xabaar yi, dafa waxoon ne amul kenn kenn koo xam ne mën na maa andil ay firnde ci ab virement Agritrans 146 millions. Hamidou Kassé na li am ba des en tout cas ci ay xibaar yu wér yoo xam ne jot nañ ko, société Aliou Sall boobee versé nañ sa ab versement boo xam ne toll na si 146 ci ay millions si sunu koppar. Yéen kaay gii di Libération mu ñu xamal ñu ministre El Hadji Hamidou Kassé mi yor wàllum jokkoo gi ca palais de la République defati na gaaf gu rëy ci mbir mi. Moo tax njiitu réew mi di Macky Sall jamono ji ci kàddu yi nga xam ne El Hadji Hamidou Kassé daan na koy yëkkati, Macky Sall mer na ci mer moo xamante ni jéggi na dayoo. Yéen kaay gi du L'Observateur ak Vox Populi mu ñu xamal ñu pëcc xoogu rëy jamono ji moom moo am sa njobbaxtalu réew ma. Ñii dañuy wax lii, ñii wax laa, maanaam déggoowuñu ca la nga xam ne moom la ñuy wax. Yéen kaay gi nee na Abdoulaye Timbo mi nga xam ne moom ay jamono moo géré woon li nga xam ne mooy Agritrans, ba ñu ko laajee ca mbir moomee, la mu xamle woon mooy yëgul benn virement boo xamante ni daan na say am toll ci 146 millions. Ah, El Hadji Hamidou Kassé na li am ba des daal mooy virement bi am na, nañu ko nangu. Yéen kaay gii du L'Observateur mu ñu xamal ñu Pierre Goudiaby Atepa tey jii lay dem ca kanamu dikk Division des investigations criminelles ngir lu jëm ci mbirum pétrole ak gaz bu Sénégal. Yéen kaay gii di Réew mi Quotidien mu ñu xamal ñu kuréel gii di Aar Li Ñu Bokk te imam Makhtar Kanté bokkoon sa, moom imam bi daan na cay génn ba set ci wecci, ndax jàpp na ne mbirum politique dañ ko dugal ca biir. Yéen kaay gii di L'Observateur ñu fekk fa Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moo jiite kuréel gii di Aar Li Ñu Bokk, moom nag daan nay weddi imam Makhtar Kanté, nee na amul benn mbirum politique moo xamante ni dugal nañ ko ca. Ba tey ci biir journal bi mu ñu xamal ñu nag ñi nga xam ne ñooy jàppale Macky Sall, maanaam ay alliés mbirum pétrole ak gaz bu Sénégal, dañoo mel ni ay muuma ca wàll woowu. Waa AFP, waa Parti socialiste, waa LD, waa PIT, ñii nag maanaam kenn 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 déggu leen ñu wax ci mbirum looxoor ak mbirum njaaxum ak mbirum mbuxum ak njublang gi nga xam ne ñoo ngi siy tudd Aliou Sall ak Macky Sall ak Frank Timis. Journal bi du L'Observateur mu xëy nag di ñu xamal lan ñu Mame Mbaye Niang mi nga xam ne lu yëngu woon rek mu dóor, lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax. Gis nañ nag ne mbirum pétrole bi Mame Mbaye Niang dafa ne pat pataral. Am na sax ay journalistes yoo xam ne dañoo woo Mame Mbaye Niang di ko laaj xalaatam ci mbirum pétrole bi ak gaz bi, la mu leen tontu mooy mbir mi moom duma ci wax, man Mame Mbaye Niang. Yéen a kaay gii di Vox Populi mu ñu xamal lan ñu Front de résistance nationale ñoom soo muy tuule nag danañu bàyyi li nga xamante ni mooy dialogue national bi, ndax nag ñoom dañuy ñaawlu état bi nag ak marche yi nga xam ne ma ngi koy tere. Yéen a kaay gii di L'As mu ñu xamal ñu nag giraawaali ak njombe gu rëy boo muy tuule nag dina am ci réew mi, ndax nag pétrole bi ci boppam njëg gi mooy waaj a yokku, te bu yokkee xam ngeen ne gasoil ak essence bi dina daal di yokku. Yéen a kaay gii di Réew mi Quotidien mu ñu xamal ñu Barthélémy Dias moom nag daan nay tekk ndombal tànkam ci kuréel gi nga xam ne ñoo ëmb maire yu Sénégal. Yéen a kaay gii di Le Quotidien mu ñu xamal ñu en tout cas li am ba des, Barthélémy Dias wuute na lool ak Aliou Sall. Moom Barthélémy Dias ñaaw na làmmiñ, ay kàddoom diis na, waaye nag lépp loo xamante ni wax na ko rek dina ko daal di jëfe, wuute ak Aliou Sall mi nga xam ne ba ñu.
Ñu ko tabee mu jiite Caisse de dépôt et consignation, moom dafa ne woon dina tekki ndombal tànkam yépp, waaye nag defu ci lan moom Aliou Sall ba jamono ji. Yéen kaay gii di La Témoin ak Rewmi, L'Observateur ak Enquête ak Sud Quotidien mu ñu xamal nañu nag waa SDE, Sénégalaise des Eaux, ñoom mer nañu ba futu, ndax nag jàpp nañ ne waa ARMP ñoom marché bi nga xamante ni jël nañ ko jox ko Suez mu jëm ci wàllum ndox bu Sénégal, nañ ko joxee dafa am ay parparloo. Ñoom nag nee nañu danañu dem fa mbaxana doone benn, maanaam Cour suprême. Yéen kaay gii di Sud Quotidien mu ñu xamal nañu en tout cas jamono ji xeesal bi ma ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, te moo ne day am na ay jàngoro yu bari yoo xam ne ñi koy def mën nañ ko saa jëlee. Yéen kaay gii di L'Observateur xëy daa dañuy yóbbu Louga ci lu jëm ci mbirum xeesal bi. Journal bi mu ñu xamal nañu en tout cas ñenn ci góor ñi dëkk Louga ñoo ngi jongante ak jigéen ñi ci lu jëm ci mbirum xeesal la, ndax nag Louga da nga fay gis ay xale yu góor yoo xam ne dañuy toilettu xeesal ba na pecc, mel ni nag jigéen ñenn si ñoom nag la ñu xamle, rawatina ñay dawal Jakarta yi, nee nañu nag dañoo bëgg a correct leer ngir nag méngoo ak jamono. Am na si nag ñoo xam ne nee nañu si naaj wi la ñuy liggéey, kon mënuñu ñàkk nag di laal li nga xam ne moom mooy xeesal.